Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bii di Ar-Risala, Ar-Risala lil imam Ibn Abi Zayd Al-Qayrawani rahimahu llahu taala. Ñu tàmbale woon baabun fi nikaax, baabun fi nikaax, bunt bi nga xam ne moom la jagleel lu aju ci sëy ak masail yu aju ci bunt bii di buntu sëy. Ci jataay bi weesu ñëwoon nañ ci ak laltaay ci xamle mooy lan ci sharia ak shartam ak i shartam ak lenn ci ay axkaam yi nga xam ne jiital na ko. Ba ñi ngi taxawoon ci fa muy waxee walil abi inkaaxu ibnatihi albikr wa in balagat bi gayri idniha wa in shaa shaawaraha. Mi ngi tàmbale ci masala mi ñuy tuddee alwilaaya, maanaam kilifteef ci sëy, kilifteef ci sëy ak àtte yi ci aju ak li ci ñëw. Mu ne walil abi, ki nga xam ne mooy baay xale bu jigéen bi, baayam am na ci moom inkaaxu ibnatihi l bikr, mu maye doomam ju jigéen joo xam ne jànq la, wa in balagat, même bu fekkee majeur na, bi gayri idniha, te du ci xaar ndigalam, bi gayri idniha, sans xale bi di ko ci jox ndigal. Mu ne wa in shaa shawaraha, bu ko soobee moom baay bi mën naa diisoog moom, mën naa waxtaan ak moom. Mu ne wa amma gayrul abi, bu dul baay nag, bu dul baay, ndax dina ñëw ci kanam ñi nga xam ne ñooy kilifa yi. Kilifa mën naa nekk baay, mën naa nekk ku dul baay, dina ci ñëw. Waaye fii moo tax mu ne la baay moo am droit maye doomam joo xam ne jànq la te du ci xaar ndigalam. Mais bu dul baay, mu ne wa amma gayrul abi fil bikri, ci koo xam ne jànq la, maanaam mësta sëy, wasiyun aw gayruhu, moo xam kooku ab ndénkaane la wala déet. Maanaam wasi mooy koo xam ne kilifa gi moo ne sama ginnaaw moo fi nekkul, sama ginnaaw laa jox sama kàddu, wala xale bu jigéen bi nekk ab jirim, nekk ci ki nga xam ne mooy ndénkaaneel, loolu mooy wasi. Kooku aw gayruhu, wala ku dul moom, fala yuzawijuha, amul droit ci di ko may, xatta tabluga wa ta'dana, fi lay xale booba demul ba majeur ba joxe ndigalam ci ne d'accord na. Kooku mooy ku dul baay. Wa idnuha sumaatuha, xale bu jigéen boo xam ne jànq la nag, ndigalam ak avem ni ñuy xamee ne d'accord na mooy bu fekkee dañ ko gaaral mu noppi waxul dara, mu noppi waxul dara, loolu mooy wa idnuha sumaatuha. Wala yuzawwiju athayyiba, bu fekkee ne nag jeeg la, mës naa sëy, kooko deesu ko maye abun wala gayruhu, moo xam baay la, moo xam du baay, moo xam baayam la wala ku dul baayam, illa bi ridaaha, lu dul ci ngërëmam, maanaam ci loo xam ne moom moo ci d'accord. Wa ta'danu bil qawli, te de boobaa it ak ndigalam ñu ngi koy jëlee ci kàddoom, mu wax mu leer, ndax du xale. Kon différence boobu moo ci am ci diggante koo xam ne jànq la ak.
Koo xam ne jeeg la, maanaam mës naa sëy. Fii nag li mu wax ci ne baay bi mën na ko maye bi gayri idniha, xadis yi nga xam ne ñoo ci ñëw, xadis yi nga xam ne ñoo ñëw ci masala mi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane albikr mooy jànq, deesu ko maye ci lu dul ndigalam. Am jànq deesu ko maye ci lu dul ndigalam. Waaye différence bi fan la nekk? Dane wa idnuha sumaatuha, donte ne ñi nga xamee ak d'accordam ci bu noppee, bu ko ko bàyyi ji waxee mu noppi waxul dara, dañuy jàpp ne d'accord na ci, ndax kersa mën na koo jàpp ci âge boobu mu bañ a joxe affaire. Bu boobaa dañuy xam ne d'accord na ci mbir mi. Waaye bu fekkee ne nag mu ne wa thayyibu tustamar, bu fekkee ne nag ku mësa sëy la, bu boobaa moom dañuy sàkku ndigalam, maanaam faw mu joxe avem ci kàddu gu leer ne bëgg na. Loolu mooy différence diggante al thayyibu ak al bikr. Ñu xam ne daal lum si mënti doon, même bu fekkee xale la di jànq, baayam, même baayam, fii dafa tàqale baay ak ku dul baay. Baay la ne mën na koo maye te du si xaar ndigal. Même baayam day sàkku li nga xam ne mooy avem, maanaam da ko koy gaaral. Bu fekkee noppi na, mu xam ne d'accord na. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la xadiis yi indi ci masala mi. Mu ne wala tunkaxu imraatun illa bi idni waliyiha, te jigéen deesu ko maye lu dul ci ndigali kilifaam. Loolu waxoon nañ ko, romboon nañ ko ci ne alwali dafa bokk ci arkaani, ci ponki sëy, kilifa. Waxoon nañ la ci xadis ba la nikaaxa illa bi wali, ak xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ayyuma imraatin nakaxat bi gayri idni waliyiha fa nikaaxuha baatil, mu wax ko ñetti yoon. Bépp jigéen boo xam ne sëy na ci lu dul ndigal kilifaam, sëy booba neen la, maanaam sëy booba mu am ak mu ñàkk am ñooyam, neen la, dafa mel ni amul. Kon wala tunkaxu imraatun, deesul takk benn jigéen illa bi idni waliyiha, lu dul ci ndigali kilifaam, aw di ra'yi min ahliha kar rajul. Bu fekkee comme ni ñu ko waxoon sànq, walaaya gi jóge na ci baay ba dem ci keneen, ci koo xam ne ci ñi mën a nekk kilifaam la, dina ñëw insha Allah. Loolu jublu ci di ra'yi min ahliha ka rajuli min ashiratiha aw sultaan. Dina dema dem ba bu fekkee mbokk yi nga xam ne ñooy kilifa yi nekkuñu fa, ki nga xam ne mooy as-sultaan, di ki jiite jullit ñi ak ki ko fa toogal, mooy nekk kilifa ndaw si. Wala bu fekkee kilifa ga bàyyi na loxoom ci la ko waroon, mu bañ a maye ndaw si te tegu ko fenn, kilifteefam mën na wadd, jóge ci moom dem ci as-sultaan, dem ci ki nga xam ne moo jiite jullit ñi wala ki ko taxawal foofa. Loolu mooy as-sultaan. Mu ne wa qad ixtulifa fi daniyati an tuwalliya ajnabiyan. Ak wuute am na ci jigéen ji ñuy tudde addaniya. Addaniya, ni ko boroom xam-xam yi xamle, mooy allati la yurgabu fiha li kawniha laysat zaata jamalin wala maalin wala xaal. Addaniya mooy jigéen joo xam ne xeme muñ ko, moo xam ci wàllu taaram la wala ci leneen, waaye daal góor ñi xeme muñ ko ci muñ ko mën a waxee. Mu ne kooka ak wuute am na ci mën naa maye boppam ci koo xam ne ajnabi la, maanaam wut kilifa goo xam ne duut kilifaam sa dëgg-dëgg. Ki nga xam ne moo waroon nekk kilifaam du moom, waaye koo xam ne sax du kilifaam, kooku moo ko maye. Loolu la jub ci wa qad uxtulifa fi daniyati an tuwalliya.
Mu dem wuti kilifa goo xam ne ajnabiyan, étranger la, du mbokkam, kooko maye ko. Li tax ñu wax loola, ndax nee nañ kooka mbiram nekkul loo xam ne lu kii la, maanaam du koo xam ne nit ñi dañ koo bëgg, moom daal ab sëyam nekkul loo xam ne lu kii la, waaye dalil amu si lii nii, amul ay tegtal yoo xam ne dafay tàqale ci jigéen ci maye ko ci ku dul kilifaam, moo xam jigéen la gu ñu sopp wala jigéen la gu ñu soppul, comme ni ñu ko tuddee fii ay addaniya. Mu ñëw nag ci maratibu alwilaya, kilifa yi, kan lañ ci war a jiital ak kan moo ci topp. Mu ne wal Ibnu awla min al abi, doom ju góor moo gën a yey ci baay. Moom xale bu jigéen bi ñuy maye, ndéem doomam ma nga fa, doom ju jigéen, doom ju góor am xale bu jigéen bi, xaw ma xale xaw ma mag la, ki ñuy may daal ndaw si, bu fekkee doomam ju góor ma nga fa, inda al malikiya, doom moo gën a yey ci maye ndeyam ke baay bi jur ndaw soosu, ke baayam bi ko jur. Loolu lañ ci jublu. Wal Ibnu awla min al abi wal Abu awla min al axi. Bu fekkee ci diggante baayam la nag ak frère am, baay moom moo gën a yey. Maanaam ndaw sa baayam bi ko jur moo gën a yey ci maye ko que frère am, que magam wala rakkam. Baay la ñuy jiital, fekk baay nga fa, keneen du maye. Mu ne wa man qaruba min al asabati axaqu, noonu lañ koy toppee. Ku gën a jege ci ñuy tuddee al asaba di geño. Asaba mooy ñi nga xam ne ñooy donn nit ki ci góor ñi, te borom bi tabaraka wa taala joxu leen paar ci ak ndono, waaye dañuy jël lépp buñ fa nekkee. Asaba comme ci wàllu doom, doom yu góor asaba lañ. Ci wàllu baay, baay, maam jëm kaw asaba lañ. Ci wàllu baay tax lu ñu tuddee am, ki bokk ak sa baay benn baay, bu fa baay nekkoon kooku asaba la. Ibn al am, doomu baay. Ci wàllu góor ñi daal la jëm. Al akh shaqiq, frère am bu mu bokkal ndey ak baay, wala ax li ab, frère am bu mu bokkal benn baay, wala ax li um. Ax li um sax ci ñi am fard lañu bokk. Nga toppee ko noonu. Nee na fii wa man qaruba, ku gën a jege ci asaba, axaqu, moo gën a yey. Comme nañ koy tegalee ci miraas: bunuwatun, ubuwatun, uxuwa, umumatun, dul wala. Noonu lañ koy toppale. Bunuwa mooy ci wàllu doom, doom yu góor, doom wala sët, ibnul ibni ila wa in ala, kooku moo gën a jege ubuwa ci wàllu baay. Baay moo gën a jege li ñu tuddee uxuwa, muy frère, comme ni ñu ko waxoon sànq. Frère moo gën a jege li ñu tuddee umuma. Umuma mooy ki bokk ak sa baay ci wàllu góor. Kon nee na ku gën a jege rek moo gën a yey. Lii lu tax ñu koy wax mooy bu fekkee ki gën a jege newu fa, par exemple baay bu fa nekkul, kan moo war a maye ndaw si? Baay bi ko jur bu fa newul, kan moo ko war a maye? Kan mooy kilifaam? Noonu lañ koy toppale. Mu ne wa in zawajaha albaidu mada dalika. Ñi nga xam ne ñëpp ñoom ay kilifa lañ, ñoom ñëpp sharia jox na leen kilifteef, donte ne am na ñu gën a jege, am na ñu gën a sori. Bu ku sori mayee te ku jege nekk fi, sëy bi dagan na, dañ koy wéyal, waaye deful, nekkul lu gën ci ngiru Imam Malik. Sëy ba fasu na. Par exemple ndaw si baayam mi ngi fi, baay taxam mi ngi fi, frère am mi ngi fi. Frère am bu ko mayee te baay ba yëgul, par exemple, Frère am maye ko, ndax sëy boobu day fasu wala du fasu? Ci ngir Imam Malik rahimahullah, wa in zawajaha alba'idu mada dalik, donte ne deful li gën, bàyyi na kilifam, bàyyi na kilifam bi gën a jege, dem ci bu gën a sori. Mu ne walil wasiyi an yuzawwija tifla fi wilayatihi. Kadalik alwasi mooy ki leen waxoon ne mooy ndénkaane, koo xam ne jirim la, way juróom génn àddina, ka koy yar, kooku mooy wasi. Xale bu góor booba jirim, moom wasi mën na koo may soxna. An yuzawwija tifla, mën naa may soxna ab jirimam, moom ma ko yor, moom may toppatoo jirim boobee, fi wilayatihi, ci kilifteefam, ndéem kilifaam la, ndéem kilifaam la. Wala yuzawwiju saghirata illa an ya'murahu al abu bi inkaaxiha. Waaye benn kilifa du maye bu fekkee xale bu ndaw la, majeuragul, lu dul baayam, comme niñ ko waxoon ci kaw, wala ci ndigalu baayam. Mu mel ni ñoom dañuy tàqale diggante xale bu ndaw boo xam ne majeuragul ak koo xam ne majeur na, wala koo xam ne sax jeeg la. Fii mu ne la wala yuzawwiju saghirata, ki nga xam ne xale bu ndaw la, majeuragul, illa an ya'murahu al abu, lu dul baay ba digal ko bi inkaaxiha. Mu teg ci walaysa dawul al arxaami min al awliya. Dawul arxaam mooy ñi nga xam ne ci wàllu ndey nga bokk ak ñoom, ñooñu bokkuñu ci ay ndijaay ak yooyu noonu, bokkuñu ci ay awliya, duñu ay kilifa ci sëy. Ndijaay mënta maye jarbaata, ndijaay bu dee séeréer mënta maye ba jarbaatam, ndax séeréer dañoo fonk wàllu néegu ndey lool, ba yenn saay ndijaay sax day am pouvoir ci doom ba. Da ngay dem tey ci yenn dëkk yi, ndijaay ji sañ naa maye xale bi te baay bu sax yëgul, te baay bu ko yëgee danaan loolu aada la. Ñoom séeréer si dañoo fonk néegu ndey. Mais ci lislaam laysa dawul arxaami min al awliya. Dawul arxaam waxoon nañ ne asaba ñooy awliya yi. Asaba mooy ci wàllu baay, ci geño, ñooñ ñooy kilifa yi ci sëy. Waaye dawul arxaam comme axli um, wala comme ni may wax léegi, ndijaay sa wàllu ndey, ndax ndijaay sa ndey la bokkal, lépp lu meññee ko jëm foofa, ñoom bokkuñu ci kilifa yi. Wal awliya min al asaba. Kon kilifa yi ci wàllu baay, wàllu jara bàyyi xel. Mu teg ci meneen masala: wala yaxtubu axadun ala xitbati axiihi, bu kenn di labat ci labatu moroomam. Wala yasuumu ala sawmihi, wala muy waxaale ci waxaale moroomam, waxaale ci wàllu njënd. Daawud mi ñëw gis Ibrahim di jaay, mu commencé li muy jaay intéressé ko, mu commencé di si wax. Xuseen jege fële dugg si jënd ko dem yoonam, wala dañ ko tere. La wala yasuumu ala sawmihi. Kadalik la mu jiital, laa yaxtubu, bu mu labat, axadun kenn, ala xitbati axiihi, ci labatuk mbokkam. Xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa yaxtubu rajul ala xitbati axiihi, bu kenn di labat ci labatu moroomam, wala yasuumu, bu mu waxaale, ala sawmi axiihi, comme ni mu ko indee fi xadis al muttafaq alayhi. Xadis baa ngi ca al Buxaari ak Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere lool, kon lool lu xaraam la. Waaye ci wàllu labat gi ci chart, wa dalika ida arkana wa taqaaraba, bu fekkee li ñu tudde ar rukun am na fa ba noppi. Ar rukun mooy lan? Moom na dem na di labati, ñu xam ne moom dem na di labat ndaw si, ñu nangul ko ak labatam, bu mu commencé def ay démarches, loolu mooy rukun. Léegi Rukun am na, ñu commencé nag di def ay démarche, am ku ko yëg fële daal di siy dugg, moom it déposé candidature am. Loolu daganu. Rukun am na ba noppi, dañuy bàyyi ba xam fu muy mucc. Bu fekkee ne nag rukun amagul, mooy moom dafa toog rek par exemple nii di ko waxtaane, ah man day fas yéena labat diw, dinaa jokkoo ak ay kilifaam, wala dem na waxaguñ ko dara lu leer, ila axiri. Moom ba léegi dara leeragul, rukun amagul. Foofa bu ko keneen gënee gaaw daal di dem labat ndaw sa, bu boobaa loolu tere wuñ ko. Ay rukun lañu tere. Boroom xam-xam yi sukkandiku si nañ ci xadiisu ndaw sa bi mu ñëwee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ne diw ak diw day dañ maa bëgg a labat. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñoom ñaar ñépp bu leen ko nangul. Amma Muawiya fa su'lukun wa amma Aba Jahm fa darraabun linnisa, inkixi Usaama. Mu ne ko fexeel ba Usaama takk la, Usaama ibn Zayd. Muawiya bul nangu ak kiyam ak labatam, bu ko nangul. Kadalik Abu Jahl. Ñaar ñooñu, kon nga gis ne ñaar ñooñu amoon nañ kii pour labat ko, waaye rukun amagul, ndax ñoom ñaar kenn ku ci amoon rukun rek keneen ka daganul ci moom muy dem. Waaye dana ko ah ñaar ñii de dégg naa ne dañ maa bëgg a labat, muy Muawiya ak jamono yooyu Muawiya amul dara, moo tax mu ne ko soxlu ay laa maala la. Mu ne ko Muawiya amul dara, amma Abu Jahm moom dóor rek lay def, day dóori. Mu ne ko inkixi Usaama. Kon looloo tax boroom xam-xam yi ne wa dalika ida arkana, bu fekkee ñoom ñaar ci labat googu kenn ku ci nekk dal nga ci sa moroom ba ñu commencé di def seen labat googa, bu boobaa daganu ci keneen mu ci dugg. Mu teg ci meneen masala, wala yajuuzu nikaaxu shigaari, wala yajuuzu nikaaxu shigaar. Mu ne daganul, lii daganul li ñu tuddee nikaaxu ashigaar. Fii dina tudd ay sëy yoo xam ne dafa xaraam ci lislaam, façon sëy yoo xam ne dafa xaraam. Mu jiital si nikaaxu shigaar, mu xamle ko ci ne wa huwa al budu bil bud'i. Sëy boobu dafa xaraam, maanaam échange lay nekk, may ma kii ma may la kii. Can nga mooy lan? Al budu bil budu. Ah, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ci xadis bu wér, xadis Ibnu Umar, dafa wax ne nahaa an shigaar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere lii ñu tuddee ashigaar. Mu ne wa shigaaru, boo ko bëggee xam mooy lan? An yuzawwija rajulu ibnatahu, nit di maye doomam ju jigéen, ala ci kaw an yuzawwijahu al axar ibnatahu. Ne Ibrahim, kaa ma may la sama doom ji, yow it nga may ma sa doom. Ala an yuzawwijahu al axar ibnatahu laysa baynahuma sadaq, can amu fa, can amu fa. Xadis ba mu ngi ci Buxaari ak Muslim. Kon loolu mooy shigaar, dañ si ko tuddee nikaaxul badal, jox ma ma jox la. Te yemul ci doom ju jigéen rek, même bu doon ay sœur lañ, kaay ma may la sama sœur, nga may ma sa sœur bi, ah badal. Ko defee loolu mooy nekk can gi. Fii dane laysa baynahuma sadaq, can amul seen diggante. Waa ndax bu si can amee day dagan? Ndax bu si can amee day dagan ci nikaaxu ashigaar? Wuute la ci boroom xam-xam yi bu fekkee can am na si, donte ne mubaadala am na, maanaam kaay ma may la nga may ma, waaye ci can ku su mel ni samaxatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu taala, ak li nga xam ne moom la allajna ad-daaima fatwa, muy kuréel googu nga xam ne ñoo ŋànk wàllu fatwa ca Makka, muy allajna daaima, Li ñu fatwa mooy ne même bu fekkee can am na ci dafay xaraam, même bu fekkee can am na ci. Ñoom ci loola lañu jëm, donte ne al jumhur, li ëpp ci borom ngir yi, su mel ne al imaamu Shafii rahimahullah, al imaamu Ahmad, te moom la cheikh al islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala tarjiix, ak ndongoom li di Ibn al Qayyim rahimahullah, moom la kadalika samaxati cheikh Muhammad ibn Ibrahim di mufti ba jiitu woon Cheikh Abdul Aziz bin Baz ka mu wutu, muy Cheikh Muhammad ibn Ibrahim, moom la daan fatwa moom it ak Cheikh Ibn Uthaymin. Dañ naan bu fekkee can am na ci dagan, maanaam can goo xam ne can la sa dëgg-dëgg, du symbole pour rek def loolu ñuy def, waaye kenn ku su nekk jox nañ la can biñ la war a jox, te ñaar ñoo ñëpp ñoom it kenn ku su nekk d'accord, du loo xam ne ñoom ñaar ñoo toog rek naan kaay ma may la nga may ma, ñoom ña ñuy mayee seen yoon nekk ci, déedéet. Ñoom ñaar ñëpp ci wàllu jigéen ñi d'accord nañ ci sëy booba, can am fa, can ba sa war a am, ñu ne bu boobaa dagan na, du dugg ci ashigaar, ndax dafa am ci beneen riwaaya la shigaara fi lislam, xadis Muslim, te waxu si lii mu wax ci jeexantal bi laysa baynahuma sadaq, bal xadis bii nga xam ne dafa indi laysa baynahuma sadaq firi shigaar la, ndax ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam la jógee wala saxaabi bi solo xadis bi moo ko firee noonu, ak wuute la. Ñi nee nañ saxaabi bi moo ko firee noonu, du Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo firee shigaar noonu. Waaye shigaar ga ñu xamoon mooy nit ki may nit ki, nu mu tuddati, kaay ma may la nga may ma, loolu mooy shigaar. Kon loolu la jublu ci ne wala yajuuzu nikaaxu ashigaar. Beneen bi wala nikaaxun bi gayri sadaq, wala nikaaxun bi gayri sadaq, ak sëy boo xam ne it amul can daganut. Waxoon nañ ci dars bi weesu, can dafa bokk ci sëy. Borom bi tabaraka wa taala ne wa Aatu nisaa saduqaatihinna nixla, waxane fankixuhunna bi idni ahlihinna wa aatuhunna ujurahunna. Kon can ci sëy la bokk. Mu ne wala an nikaax bi gayri sadaq. Mu teg ci wala nikaaxul mutaa, kadalika dafa bokk ci sëy xaraam, ci sëy xaraam li ñu tudde nikaaxu al mutaa, te mooy loolu ngeen di tuddee mariage temporel, xawma la temporel, mooy nikaaxul mutaa. Wa huwa nikaaxu ila ajal, xamle na ko fii, wa huwa nikaaxu ila ajal, ab contrat lay nekk, kaa ñu dem ñu takk sëy bi pour 2 jours, 3 jours, une semaine, un mois, même bu amee can, weer, 2 weer, at, 5 at. Mariage temporel mooy nikaaxul mutaa, dafa xaraam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko xaraamal. Ñu ne ci saxiix Muslim naha an nikaaxil mutaa, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. Keroog Xaybar la ko xaraamal ci atum 7 ci gàddaay gi, ba muy xaraamal lii di mbaam sëf la ko booleel ci benn xadiis. Mu ne ila yawm alqiyaama, dafa xaraam ba yawm alqiyaama, dootul daganati, ndax amoon na jamono daganoon na, amoon na jamono daganoon na, waaye dañ koo nasaxal, dafa xaraam. Li chia yi di def nii ak njaaloo gu ñu kii la, nuñ koy tuddee sax, buñ kamfule la, waaye tulu dagan, muy nikaaxul mutaa. Dañuy dox nii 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 rek, gis kenn ne ku kaañ dem ci imam ba mu takk ko, loo koy jox? Imam ne loo koy jox? Mu ne ko nangam, mu ne ko dem leen, mu bind kii bi weer wala 2 heures de temps sax, nee na bu la neexee nga def ko, Ci seen téere, wala une heure de temps. Hada xaraam fi sharia, dafa xaraam. Ne chia yi ñu ngi koy def. Nga gis tam ay ñu kii naan dañ koy jéem a daganal, waliyaadu billah. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko xaraamal, da ko tere, bal xadis ba dana ila yawm alqiyama dootul daganati. Loolu mooy kon nikaaxu almutaa. Mu ne wala nikaaxu fi l idda kadalika, bokk na ci li xaraam di takk ab sëy ci kaw idda. Takk ab sëy ci idda dafa xaraam. Borom bi tabaraka wa taala fa waxoon ne wala taczimu uqdata nikaaxi xatta yabluga alkitaabu ajala. Nit ki bu nekkee ci idda, bu ko kenn di dem naan da koy labat wala ñu koy takk te ajal ba matagul, maanaam idda ba matagul, maanaam moo xam iddatu talaaq la wala iddatul wafa, maanaam idday ku ñu fase, wala idda koo xam ne boroom këram dafa génn àddina muy tënj, war a tënj 4 weer ak 10 fan, gaa yi di jaar ci suuf di dem di ko seeti. Dafa xaraam. Bëgg koo takk dafa xaraam. Bu fekkee ne lii nga xam ne mooy tasrix, tasrix ko dafa xaraam, maanaam di dem di wax carrément ne yow dangaa bëgg a takk ndaw si, loolu moom moo xaraam. Amma taarid, taarid mooy gaaral, gaaral doo si feeñ bu baax daal. Wala junaha alaykum fi ma arradtum bi min xitbati nisa, min ayat albaqara. Borom bi tabaraka wa taala ne loolu amoo leen ci bàkkaar bu fekkee la ngeen gaaral la ci di labat jigéen ñi buñ nekkee ci idda. Ibn Abbas firee ko ne yaqulu, maanaam par exemple, inni uridu attazawuj wala wadidtu annahu yussira limraatun saliha, lu mel noonu, kàddu yu mel noonu. Ah, aka neexoon bu ma Yàlla mayoon ndaw su baax. Maanaam loolu fan la ko waxe? Xëj na ci këru ndaw sa la ko waxe. Yow nga dem ba ci kër goo xam ne kooku mi ngi foofu di tënj, nga ne ah, man de ma sañoon am jigéen ju baax, ah, fan yére ku ma su mayoon soxna moom, ah, nangam. Kon yow ba léegi labatoo ko direct, waaye li ñu tuddee taarid nga def. Sunu paa yi am nañ ci yeneen kinaayaat yoo xam ne daan nañ ko wax, dañ na si bari naan ay wékk naa sama bu bëgg xaw ma daal yàgg lu mel noonu. Ala kulli xaal, li ñu tere mooy tasrix. Borom bi tabaraka wa taala wala tazimu uqdata nikah xata yabluga alkitaabu ajala. Annikaaxu fi l idda dafa xaraam, di takk nit ki ci idda dafa xaraam. Mu ne wala ma jarra ila gararin fi aqdin aw sadaq, ak sëy boo xam ne ñu ngi ko takk ci kaw garar. Garar mooy naxaate dafa am ci biir, naxaate ci sëy ba, wala ci sadaq aw sadaq, wala ci canga. Canga par exemple, bu dee ab lébu la, mu ne ko suba damay nappi, lu ma am ci jën rek, lu ma jàpp rek mooy sa can. Loolu yaani maanaam boo sànnee mbaal mi dara ñëwul nag ila axi, loolu xarar la. Wala sama fas wi rëcc, xamuma ndax dinaa ko jàpp, dootuma ko gisati, wala gëléem gi maam, ila axirihi, mooy can la. Loolu xarar la. Kon moo xam nikaax bi, loolu ci wàllu sadaq la. Bu dee ci nikaax it xarar kan nan la si amee? Ma ñëw ci sëñ ma ne ko ah day daa mel dama dégg ne am nga fi ay sœur yoo xam ne naa nga ma ne dama bëggoon soxna. Mu ne ma naa la may sama kenn ci sama ñaari sœur yi, xaw ma si kan la, gisuma, xaw ma, maanaam gisuma ñoom ñaar, xaw ma si kan la. Léegi ñu takk sëy bi ci loolu, xarar mi ngi si, faaw ñu xam kan la ci ñoom ñaar. Ah, mais duñ la may nii rek ñaar ñoo xam ne kenn mooy seen kilifa, ne may naa la kenn ci ñoom ñaar, may naa la kenn ci ñoom ñaar, kan la ci ñoom ñaar? Loolu kon day dugg ci Garar ci nikaax wala garar ci li ñu tuddee can, loolu lépp dafa nekk loo xam ne bu amee, dina ñëw insha Allahu taala naka nees koy réglé. Mu ne wala bima la yajuzu bay'uhu, wala ñu takk sëy, can ba nekk loo xam ne daganul ñu koy jaay, yarhamukallah, ñu koy jënd wala ñu koy jaay. Par exemple, nit ñëw di wut soxna, ne can nga mooy nangami bitéeli sàngara, wala can nga mooy nangami ci mbir yoo xam ne dafa xaram. Loola can googu du dag, te waruñoo fas sëy bi ci loola, waruñoo fas sëy bi ci loola, ndax la yajuzu bay'uhu, maalun xaram. Mu jeexale ko nag ci bu fekkee ci wàllu can la sëy bi am problème. Mu ne wa ma fasada min annikaaxi li sadaqihi, bu fekkee sëy yu yàqu yi mu la wax fii, ndax dañuy tàqale diggante fasid ak baatil. Baatil mooy loo xam ne moom amul sax, mais fasid mooy sëy boo xam ne dafa yàqu, dafa am problème. Bu fekkee ci wàllu can la, fusixa qabla al bina, bu fekkee moom jébbalaguñ ko ndaw si, sëy boobu moom dañ koy nasaxal, dañ koy fecc. Waaye bu fekkee ne nag sawaay may nañ ko ba mu jël soxna sa, ci kaw erreur boobu am ci wàllu can gi ñu waxoon sànq, fa in daxala biha mada wa kaana fihi sadaqul mithli, bu fekkee jébbal nañ ko soxna sa ba mu wéet ak moom, bu boobaa moom sëy boobu dafay wëy, ñu dool farataal ci moom na li nga xam ne mooy sadaqul mithli, canu ndaw su mel noona. En général foofu muy dund, canam ñaata la? Mooy sadaqul mithli, ay moroomam seen can ñaata la, moom la ñuy farataal ci waa jooju. Ndax problème bi ci fan la am? Ci can kese. Kon bu fekkee jëlagul soxna si, sëy bi dañ koy annuler, mu jaaraat fi mu war a jaar ci can bu jaar yoon. Waaye bu fekkee jël na ndaw sax, wéet na ak moom, sëy ba fasu na, dafay wéy, ñu waral ci moom li nga xam ne mooy sadaqul mithl. Sànq bi ñu waxee ci wàllu kilifteef, li ma fàtte mooy li nga xam ne mooy shurutu al wilaya. Kilifteef dafa am ay charte. Bokk na charte yooyu al islam, kilifa gi faw mu nekk ab jullit, ab jullit. Par exemple, jigéen tey bu waroon dugg ci ab sëy, fekk way juram wi koy jur du jullit, du jullit, kooku mënta nekk kilifaam. Ñaareel bi al xurriya, faw mu nekk gor, mu nekk jaam. Ñetteel bi al aqlu, mu ànd ak xelam, mu nekk xelu. Al buluug, mu nekk majeur. Sànq waxoon nañ doom, doom mën naa nekk kilifa ndeyam, doom mën naa maye ndeyam, xam ngeen la. Waaye doom jooj na fekk na majeur. Kon al buluug charte la ci. Beneen bi mooy adamul ihram, na fekk kilifa ga jamono jooju nekkul ci armal ci aj wala ci umra. Ndax képp ku dugg ci ak armal, dañ laa tere ngay fas ab sëy, wala sax yow sa bopp ngay labat, wala ngay takk soxna, wala ngay fas ab sëy. Danga nekk ci armal. Sa tànk armal googu jeexul, loola waru la. Kon charte yi faw mu daje ci ki nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moom moo mën a maye ci wàllu sëy. Dañuy taxaw foofu. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.